Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbaru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Sakou Ciment war ci daje ak Thiatou HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Ethiédé Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool: tribune 2000 francs, loge 5000 francs. Kon bokk yi, bés bango, 20e édition drapeau madame Aïda Mbodj, le samedi 2 août 2025, arène nationale. Tigre Junior, BMW, lu yàgg dëgg la, diggante Bawol Production ak ki nga xam mooy docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ. Bawol ñoo aye, Bawol Bawol yi ak waa arène bi, bu leen ko kenn nettali.
Kara ak Torodo. Torodo moo ñëwaat ginnaaw noonu.
Torodo, Papa Kara.
Waaw.
Xanaa moo woowee Aya Soda.
Ndeysaan, ñu ñëw li nga xam ne moom mooy troisième combat de la soirée. Troisième combat de la soirée moo nekk noonu. Quatrième combat, préparé leen ndeysaan. Papa Kara. Non, combat Ndiaye Tine bi adversaire am ñëw ñu jox ko ndam. Torodo moo nekk noonu, moo yëkkati loxoom noonu. Papa Kara tamit yëkkati na loxoom. Boobu moo nekk troisième combat de la soirée. Deuxième combat bi amul. Dañoo jox ki nga xam ne moom mooy ndam. Jëlal ma troisième combat de la soirée moo nekk noonu. Waa ji wax mbokk internet ku dugg rek ndeysaan ne ML live bi, commentaire, partage ko ndax gars yi mën cee jot. Waaw, mi ngi noonu. Jëlal ma Torodo ngi noonu ci biir géew bi, moo nekk noonu. Doomu Grand Dakar la ndeysaan. Torodo bi moo xam naa ko. Mi ngi noonu troisième combat bi, Torodo ngi noonu ñuy xool entraîneur bi wax ak moom, waaye ki nga xam ne mooy Papa Kara ngi noonu. Papa Kara ngi noonu ñuy xool ba xam ni nang niinut bii bi. Maa ngi lay ziar. Torodo moo ñëwoon ginnaaw noonu. Mi ngi noonu. Troisième combat de la soirée moo nekk noonu ndeysaan. Bolo dox di diggante Papa Kara moom lañ jàkkaar lool. Torodo moo ñëwoon ginnaaw noonu.
Arbitre baa ngi noonu di wax ak ñoom, li leen wax li règlement ngi nangu ak li mu bañ. Papa Kara, arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Papa Kara ak Torodo ñoom ñaar ñu ngi noonu, ñu ngay demee wet. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na, ñoom ñaar ña ngay demee wet. Diggante ki nga xam ne mooy Torodo ak Papa Kara, ñaari xale yaa ngi noonu. Boobu moo nekk troisième combat de la soirée. Ndeysaan, Papa Kara mi ngi jóge fee ci écurie Résultat de Fatick, waaye ki nga xam ne moom mooy Torodo mu ngi jóge fee ci écurie Doudou Bakassar. Ndeysaan, nga gis ne ñoom Boy Dakar a ko indi, ñoom Siteu bu Saloum ak ñoom ki nga xam ne moom mooy Jeex Jàmm. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay demee wet ba tey. Papa Kara moom lañ jàkkaar lool, Torodo moo ñëwoon ginnaaw, ñu ñaar ngi noonu ci biir géew bi. Troisième combat de la soirée, nee naa la tey Ouzin Production moo ñu fi woo. Grand combat bi di dox si diggante ki nga xam ne moom mooy Mame Kha bu Caare, waaye ki nga xam ne Boy Malika, ndeysaan, bu Malika mbooloo. Arbitre bi atte na leen, woowaa leen ci digg géew bi, ne leen taxaw leen fii, su ma sifflé waatee dinaa leen jox avertissement. Arbitre bi sifflé waat na. Arbitre bi sifflé waat na, ñoom ñaar ña ngay demee wet, ña ngay lewtoo. Papa Kara moom lañ jàkkaar lool. Papa Kara cokkaas na léegi. Papa Kara ak Torodo ñoom ñaar. Troisième combat de la soirée moo nekk noonu. Attention. Arbitre bi nee na Torodo taxawal nga bëre. Torodo moo taxawul, mooy arrière. Torodo cokkaas na léegi taxawaat. Papa Kara da koo fixé carré ko. Xale yi gëm naa ne bu ñuy songoo muy jeex, ndax ñimente nañ, jege woon nañ. Arbitre bi ba du joxe avertissement. Waaw, Torodo jël na benn avertissement ndax nee na ko taxawoo bëre. Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante. Diggante Torodo ak Papa Kara ñoom ñaar. Attention, Torodo daw na dugg ci daje ñoom ñaar. Roofoon nañu ñoom ñaar. Jàppante nañu ñoom ñaar, lan mooy xew? Torodo ak Papa Kara. Torodo ak Papa Kara ñoom ñaar ñu ngi noonu. Attention, jéem na ko ëñ, kal na ko mu moy. Waaw waaw, xale yaa ngi bëri. Attention, waaw waaw, action kenn du ko forcé. Papa Kara, Torodo ma ngay dóor ci suuf. Papa Kara ba tudd ko. Waaw waaw, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu rëy. Waaye jëlal ma xale ba, jëlal ma xale ba, jëlal ma Papa Kara, jëlal ma Papa Kara. Waaye Papa Kara mi ndaanaan la, Papa Kara mi ndaanaan la.
Njaab njaabu golo.
Résultat de Fatick la jógee.
Xale bi ndaanaan la.
Ndeysaan, daan na jël bu rëy. Xoolal ma Xoolal ma action bi.
am na déception.
Ndeysaan, gis nga ko.
Souleymane yaay jinne.
Gis nga action bi.
Maa la ko wax.
Da koo jaay doole.
Daan na ko.
Daan na ko jël rëy. Maa la ko wax ndeysaan. Boobu moo nekk li nga xam ne mooy troisième combat bi. Papa Kara ngi noonu. Moo dugg noonu ndeysaan. Kan lay jégalu? Ay supporteram lay jégalu wala supporteru. Jëlal ma fii sa Mame Ndiaye Savon.
Aja papa nuyu na.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Loo nekk?
Maa si jàmm kay. Waaw, naas kay noonu la demee. Sama waa koñ boo yi may àndal boo yaakaar ne mënu ma bëre quoi. Maanaam ñoom français lañ ma teg français. Boo yi may àndal ba xam ne ma damaa mën a bëre. Parce que Serigne Touba Mbacke. Boo visage la maanaam image bi ren na quoi. Nee naan booy français la. Sama deuxième combat, sama deuxième victoire. Waaw. Waaye xale rek. Booy fi nekk rek.
Boo yëmbal yi. Ñoom ñëpp bàyyi ma kenn. Waaye bàyyi ma kenn.
Boo yëmbali Poutine ngay wax.
Poutine Poutine. Waaw. Wala de Poutine sax bàyyi ma ko fi. Waaw. Poutine mel ne bàyyi ma ko fi barki sëñ Bamba.
Kon yow sa xel a ngi Siteu 205.
Waaye ñëpp laa bàyyi Siteu 205 sax na ñëw.
Nga ni.
Billaay walaay taalaay.
La ilaha illallah.
Waaw Diop 2 sax waaye Diop 2 laa teg sama bët. Man amaana boo yooyu noonu mooy loolu. Diop 2 laa teg sama bët.
Waaw Diop 2.
Waaw ma teg ko sama bët si booy amaana nag yoon la quoi. Waaw fa laa war a jaar ba pare.
Waaw.
Ndaanaan noonu ndaanaan. Ah. Booy Dakar waaw leen encouragé rek. Na booy bi champion la quoi. Na nga jàppale bu baax a baax. Waaw di sant waa Boune bu baax a baax. Ak waa Kër Massar billaay walaay taalaay. Ba fi waa Kër Massar ba waa Boune ñoo sonn si man. Billaay walaay taalaay. Waaw di sant naar maa ngi koy sant. Sant sa mbaax bu baax a baax. Billaay walaay ñooñu maa jàppale si combat bi ba ma yëg ko. War na sëñ Bamba.
Ay jo félicitation. Ndeysaan mu ngi noonu yaa ngi dégg xale bi ndeysaan.